أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yu baax yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu aljuma bu jot bu 11h jotee ba midi fii ci TFM, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di jottali nuyoo boobu, te mooy jàmm ak xéewal ak yërmande Yàlla. Yal na ko Yàlla sotti sunu kaw, sotti ko nag ci mbooleem réew yépp, rawatina suñu réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal. Su ko defee ñu nuyu, ziyaara, nuyoo nag suñuy loxoy xol wala suñuy yoxoy xol ci suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi, ak nag suñu waajur yi, góor ak jigéen, ak suñu boroom kër yi ak suñu doomu bopp yi. Di ñaan Yàlla boroom bi subhanahu wa taala, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, may leen wér gi yaram ak gudd fan, ba fi ñu bëgg a eggali réew mi, Yàlla may leen ñu egg fa ci jàmm ak salaam. Mbokki jullit yi, ñuy wax rek comme niñ ko baaxoo def ak bés bu nekk bu ñu xëyee, di nuyu malade yi, ñi nga xam ne ñu ngi ci néeg yu lëndëm yi, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla shifaan laa yugaadiru saqaman wala alaman. Ndax xam ngeen nit it dafa sori ci nit, waaye Yàlla borom bi subhanahu wa taala moom mi ko teg ndaw la rek loo xam ne dafa nuyoo si, bu àppam jotee rek mu dellu. Moo tax yonent bi da doon wax ne inna li kulli daa'in dawaan alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Nee na wopp boo gis am na lu koy saafara, ñi ko xam xam nañ ko, ñi ko xamul xamaguñ ko. Waaye lislaam sax ñoom waxuñu ne am na maladie incurable. Maladie incurable amul ci lislaam. Li am ci lislaam mooy gëm Yàlla, xam ne wopp ndaw la. Kon fu waay wala nekk, ci hôpitaux yi, ci case de santé yi, ci poste de santé yi, wala sax nga toog sa biir kër, sa xol di metti, sa yaram diis te mënoo génn, amoo moyens yi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla ci ñaan bu sell bi mu joxoon yonent bu tedd bi sell, Yàlla na ko Yàlla saafara. Tey bu ñuy wopp, Yàlla nañu wopp ci suñu, ndax yonent bi waxoon na ne feebar bu ne am na lu koy wéral ba mu des feebaru dem. Dem nag bu jotee kenn mënu ci dara te kenn du rey. Yàlla borom bi subhanahu wa taala rekk moo am pouvoiru jël ruu, ndax ruu nag ay mbiram la. Buñ ko laajee ruu, dafa ne haza min amri rabbi, loolu moom sama mbiru bopp la, sédduma ci kenn. Moo tax ñuy wax rek nag fu ñu toll, ndax xam ngeen ne fu nit xëyee bànneex rek, nit xëyee na fa naqar, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Yàlla lañuy jóge te si Yàlla lañuy dellu. Loolu nag dafay valable ci problème yépp. Du caagi nu ne ci décès rek, ci génn àdduna rek lañ ko war a waxee, waaye fu ñu toll war nañoo gëm ne qul lan yusibana ila ma kataballahu lana, dara mënuñoo dal su dul lu Yàlla tudd si ñun. Kon nag daaja daw na ca kaw xalima ga, daw na sob samp na ca daaja, mu daw ci lawxul mahfuus, Yàlla bind ko, wéyal ko, wàcce ko ci sa biiru waajur ci 40 jours. Kon lu waay dal, lu nit amati ci lu ko dal, bu mu ko jiiñ ma sàmba, bu mu ko jiiñ ma dem ma, waaye Yàlla moo ko soob te moo ko bind, ndax fa Yàlla di defee loxo kenn eggu fa.
Loolu rek ci la ñuy jaar ndeysaan di jaale nag sunu xaritu bopp Adja Khady Sàmm ca Washington. Ñàkk nag suñu doom ju baax juñ doon déglu, ju xaritoo, ju bëggoon télé bi, muy Jeynaba, mais ñu gën ko xam ci Mboose, mu génn àdduna fële ci Washington, ñu denc ko fa. Ñu koy jaale yaayam Adja Khady Samb, di ko jaale nag sama xaritu xol Adja Ndey Zeynabu, Zeynabu Seck, madame Dia ba ñu nekk ca kudd, dëkk ca HLM Grand Yoff, ak séeram Ummu Adja Fatou Samb, di ko jaal seen famille yëpp, di leen wax ne yàlla yàlla seral suufam fa mu tëdd ca Washington, ndax tëdd Washington ak tëdd Madinatul Munawwara ak tëdd Màkkatal Mukarrama, fu waay mën a tëdd, yàlla na ko fa yàlla defal rawdatun min riyadil janna, yàlla na ko yàlla def mu nekk jardin ci biir àjjana. Te loolu itam am nañ ci yaakaar, ndax xale boobu di Mboose am nañu yaakaar ci moom. Ñu wëlbatiku rek dellusiwaat ci suñu càmmeñu bopp, muy Alaaji Bàcc Gajaga. Alaaji Bàcc Gajaga, képp ku xam Serigne Diop, médiateur de la République, xam nga Bàcc Gajaga ca région de Thiès, xam nga ko ca Ngigis. Waaye tey mu génn àdduna fële ci Maroc, koor bi war a ñëw tey ci guddi. Ma siy jaale soxnaam yi, soxna Yaasin bi nga xam ne ñoo àndoon Màkka, mboolem ñu ñu àndaloon Màkka, ñu ngi koy jaal borom këram boobu di Alaaji Bàcc Gajaga, waaye nag di ko jaal xaritu boppam, jigéenu boppam, soppe boppam, di Maam Awa Si Diop, madame Diop. Maam Awa, ñoo ngi lay jaal, bu ñu la doon teg lu la naqari, dala du la naqari. Waaye nag nii mooy àdduna, demal maa ngi ñëw rek. Barki démb rek Dubaay mu ngi ñuy woo téléphone di ñu wax ne bu déwénee ñooy ànd Màkka, ndekete yàlla fii la ko jeexale. Kon Alaaji Bàcc, yàlla na ko yàlla yéegal ci àjjana ya gën a kawe. Képp nag kuy ronu tàntu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam nga Alaaji Bàcc Gajaga ci mbaaxam, xam nga Alaaji Bàcc Gajaga ci généreux, xam nga Alaaji Bàcc Gajaga ci mën a dimbali néew ji doole. Kon fa mu tëdd tey ca yowmal ca barzaq, yàlla na ko yàlla yërëm. Ci suba la levée du corps bi demee 9 heures fële ci hôpital Fann. Ñu koy jaale mbokk yëpp, di ko jaale médiateur de la République Serigne Diop ak ñi mu doon àndal ñëpp. Noonu mooy àdduna, demal maa ngi ñëw. Kon nag tey tamit ñu wax ne rek, ginnaaw bi ñu nuyoo ñooñu ñëpp, ziyaar leen, sargal leen, ñu wax ne ci ban bés la ñu nekk tey. Bés bi ñu nekk tey, mbokk yi, mooy bésu àjjuma. Bésu àjjuma la nag, am na lu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mooy sangu bés yëpp. Am na lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane, ndax daf ci am waxtu woo xam ne saatu ijaaba la, waxtu nangu ñaan la. Lépp loo ci ñaan sa boroom, yàlla daf koy nangu. Te xam ngeen ne nag ñu bàyyi xel ne bés bu àdduna di tukki, bésu àjjuma lay doon. Kon nag yow, àjjuma bu jot sa xel war naa dellu si ci sa boroom, nga jóg julli fajar ba pare nag sangu sangu set, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sangu janaaba bésu àjjuma daf lay weddil bàkkaaru ba àjjuma bi dellusiwaat. Bokk na ci sangu janaaba, bokk na ci jàng suratul kahf, bokk na ci sol yére yu rafet, sañse, ndax mooy bésu ay du jullit. Jullit bu nekk àjjuma daf ko war a feetal. Bokk na ci dem jumaa, julli ji jumaa. Góor ñi nag farata la si ñoom. Ñun jigéen ñi gaa dañu ko may, bu ñu neexee mun nañoo julli ji, bu ñu neexee mun nañoo toog ci kër gi. Waaye góor ñi moom, boo toogee ñett, ñeent, xamatuma ñett la ci xadis bi, te julli ji woo, yow dañu ne tàmpeel nañ ne ci sa jéena yow naafeq nga. Te naafeq nag, yàlla wax na ci alquran ne innal munafiqina fi darakil asfali minan naar. Naafeq yi ñoom ñooy xooñu safara, yàlla nañ ci yàlla musal. Kon góor gu nekk booy liggéey, wa zarul bay'a la yàlla wax, amul benn liggéey booy liggéey ba heure dem jumaa jot bu dul yàlla nee na lemal. Moo xam régie nga nekk, moo xam caméraman nga, moo xam directeur de société nga, moo xam président de la république nga, moo xam premier ministre nga, moo xam chef de parti nga, moo xam lu poste boo munti yor. Su secrétaire yi nag ñu mel ni ñoom madame Seck, madame Seck defe naa la, madame Seck Ndeye Faye fële ca budget, ak ñoom madame Sow, ah ñoom Pauline, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Su secrétaire, assistant yi ñoom, ah macha allahu taala, dañu ne bu heure julli àjjuma jotee, bu dee jaaykat nga, lemal. Jaaykat yi sax, macha allahu taala, ñoom moom leçon boobu mokkal nañ ko. Gis nga, bu heure dem jumaa jotee, ñoom ñëpp ñu tëj seeni magasin, ndax heure boobu dafa xaraama jaay, dafa xaraama jënd, dafa xaraama def benn activité bu dul dem jumaa. Yow mi nga xam ne demoo jumaa sax, Arrêté sa liggéey nga julli, waaye yow tisbaar ngay julli, doo julli ñaari rakaa, ndax ñaari rakaa yooyu moom mooy wuutu tisbaar càkka dem sa jumaa ja. Ñu ci jaar di ziyaara, di ndokkeel Alaaji Hamidou Bane, Cerno Hamidou Bane, ci jumaa ji nga xam ne indil na ko waa HLM Grand Yoff, waa Amu Grand Yoff, waa Scat Urbam, ubbi ko vendredi bi passé. Yàlla nañu Yàlla may ñu jullee ci at yu bëree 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 bëri ak école bi foofu ci Cheikh Omar Fouti. Su ko defee, mbokk jullit yi, àjjuma jooju tey moom la ñu xëyee, ñu ci ñaan jàmm, macha Allahu taala, di ci ñaan déggoo, di ci ñaan juboo, di ci ñaan xaritoo, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. Mu ne nag diggante boobu muy àjjuma ci bés bi, heure nangu ñaan bi dañ cee werante. Ñii nee nañu heure bi imaam bi toogee si minbar bi di xutba la, ñu ne déedéet, akay boobu itam fi imaam bi toogee di xutba ba noppi jógaat toogaat, toog toog boobu mu toog, diggante boobu loo ci ñaan day nangu. Lii jarul daw ba dee, dara fayul lu ni mel. Ñu ne déedéet, ci aaxir bi la nekk, ci aaxirul nahaar bi, mu jëmtalu bis bi. Gis nga suñu mbokk, macha Allahu, Tijaan yi, taalibe cheikh yi, ñoom xadaratu jumaa lañ koy def ba timis di jot, ndax heure boobu dafa nekk heure boo xam ne ci ay source yu wóor nee nañu loo fa ñaan Yàlla mu nangul la ko. Kon ndekete xadara boobu, macha Allahu taala, dafa war a nekk ngay wéetal sa borom. Gis nga ñoom liñ ciy wax: Allah, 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 Allah. Ginnaaw bi ñu defee istixfaar, julli si yonent bi, def Allah Allah 1600 wala 1000, teg ci laa ilaha illallah. Te yonent bi waxoon na ne xayru ma aqulu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Kon ndekete baatu laa ilaha illallah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit waxul lu ko gën. Kon ñi koy fowe, di ko caaxaane, di def lu xaraam ba pare di askanaloo seen bopp laa ilaha illallah, ñooñu nañu bàyyi Yàlla te def seeni xërëm ak seeni buxaaba, te xam ne turu Yàlla boobu mooy tax, baat boobu rek moo lay dugal ci lislaam. Boo ko weddee moo lay génne ci lislaam. Baat boobu mooy tax jigéen ji la xaraamoon dagan la, nga mën a dugg ak moom ci néeg tëju, Yàlla di ci bëgg, dina ci bindal yiw. Ñàkk baat boobu mooy tax nga mën a dugg ak jigéen, Yàlla bindal la ci bàkkaar, boo ci deewee na auzu billahi mu yóbbu la feneen fu dul foofu. Kon ndekete dañuy gis yenn yoo xam ne wax dafa am solo ci lislaam, ndax ci kalima, ci baat ci ngay duggee ci lislaam, ci baat ngay waxee. Moo tax nañu nafaraat. Képp koo xam ne waxoo ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ku ko mënul nanga ko nafariwaat. Soxna Aïcha Anne, maa ngi lay ñaanal fan bu gudd ak wér gi yaram, ndax yéen a ngi nekk ay mag di góorgóorlu, di dem si daara bi di jàng, macha Allahu taala, comme ni ko daayira Rabiatul Adawiya fas yéene daal nañu jàng. Waaye fi mu nekk ñoom soxna Adja Sagar Diop, ñoom amin am ñu koy wax soxna Aminata, ñooñu ñu ngi ci taxawaat, te loolu moo war ku nekk. Bésu àjjuma bii nag, bu imaam bi toogee di xutba, maa ngi leen di laaye biir, surtout sama mbokk yu jigéen ñi, xëy na góor ñi amuñu problème boobu. Heure bu imaam xesee ba taxaw ci minbar bi yore yatam, waroo ŋaang, doo wax. Soo wuyoo téléphone, sa àjjuma yàqu na. Soo waxee ki nga dendal, xataa sax su nit di wax, boo ko nee noppil wala nga ne ko yow ñàkk nga sa jumaa, ndaxte xutba boobu moo remplacé ñaari rakkaa tisbaar yi nga xam ne julli woo ko. Mbokk yi, kon jigéen ñi, maa ngi leen di ñaan, yéen a ngi góorgóorlu di dem jumaa, mais ñaara ngi ni day yàq seen jumaa. Parfum. Jigéen juy julli ji jumaa, bu mu laal parfum. Yonent bi daf koo tere woon, dafa ne bu dee da nga parfumé wu wala nga suuru, na nga yem sa kër. Kon ndekete àjjuma ji ñu koy waajal, suuru ba xeeñ, parfumé wu ba nga xam ne góor goo romb wala jigéen boo romb xet gi di ko xeeñ, yonent bi nee na bu boobaa na nga jullee sa kër wala nga jullee sa liggéeyukaay. Kon ndekete heure boobu peut-être mën nga laal sa déodorant, parce que itam jigéen warul xesaw, waaye nag ndox mooy setal, du parfum mooy setal. Gis nga, moo taxoon ci fajar gi bi nga xëyee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la demal nga sangu ji set, moo xam am nga janaaba, moo xam amoo janaaba, mais sangul set. Loolu ñu koy wax suñu njaboot yépp bu ñu xëyatee, suñu doom yi di jàngi. Comme sax Yàlla may nañu léegi njaboot gaa ngi sol yëre olof di dem, mais ñu wax leen ne leen dee leen sangu set.
Ñu koy sang même suñu doom yu ndaw yi pour ñu gimmi ci màgg ci. Ñun ndey yi nag ak papa yi ñu saxoo ko di ko def. Bu ñu demee si jumaa ji julli ñaari rakkaa, beneen bi gën a garaawati mooy ngay jéggal nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na waa ji: hee, ñaar boole nga ko, non seulement yaa ngi déranger mais yaa ngi tardé. Te xam ngeen ne julli jumaa dafa am yoolu gëléem, am yoolu lu tolloog poids wu nag, am lu tolloog poids wu ginaar, am lu tolloog nen. Nen bi nag mooy ki ñuy mujjee ñëw toog nekk sa bureau wala nga nekk sa njaay, xaar ba ñëpp def, nga dem ci benn taatu garab bokkatu wala benn coin wala benn kii di wan ne yow boos nga, peut-être waroo julli jumaa, waroo laa jaral yenn yi, nga ñëw di kii noonu di wane ne dafay tàng, climatiseur bi nga tàmm sa bureau wala climatiseur yu mel noonu, di jaay boos, sañsee, gaare sa 4x4, taxaw ci wetu 4x4 bi, taxaw di julli. Yonent bi nee na nen nga, parce que bu imam commencé xutba, malaaka yi dañuy ñëw taxaw yore seen liste, ku ñëw ñu bindal la, noteel la. Ñi di am gëléem mooy ñiy jëkk a ñëw, premier sàpp, deuxième, troisième ba dixième, ñoo ñëpp nekk ci gëléem. Gëléem bi bu jeexee ñu tourné page, deuxième VIP yi dem na, léegi ñu ngi ci deuxième catégorie yi, ñuy bind nag, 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 ba si yàgg nag nag bi jeex, xar yi ñëw, gëléem yi, béy yi ñëw, ba ginaar gi ñëw. Waaye malaaka yi ñoom am nañu fulla joo xam ne saa yu imaam taxawee ci minbar bi ne asalaamu aleykum wa rahmatullah, ñu nodd, ñoom ñu lem seeni këyit tëj, dootuñu bindalati kenn benn yiw. Boo ñëwee itam julli gi rek ngay am. Te 27 points yooyu jarul xeeb. Ba pare nag, saa yoo waxee wala nga wuyu téléphone wala nga yónnee message, xamal ne yow amatoo jumaa, ñàkk nga jumaa jour boobu. Loolu lu jara def ci xel yi la, muy góor nag muy jigéen, rawatina góor ñi nga xam ne ñoom jumaa bi farata la ci ñoom. Kon bés bu toll noonu di bésu àjjuma, waxuñu la ne la toute la journée bul nekk ci sa mbiru àdduna, ndax macha allahu taala yàlla dafa wax ne wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. Bul fàtte sa mbiru àdduna. Kon nit ki am na droit militer, am nga droit liggéey, am nga droit sitting, am nga droit dem meeting, am nga droit dox doxu ñaxtu. Loolu loi Sénégal, constitution bi may nañu ko, mais amoo droit toj oto jàmbur. Gis ngeen bërki démb li xew Grand Yoff ci marchand ambulant yi, biñ leen yëkkatee mairie la ñu amal affaire. Waaw kay, dawal otoom, xamoo da koo àbb, xamoo da koo leb, xamoo da koo lijjanti, di dem yoonam, romb na nga yëkkati brique sànni ko ci pare-brise am. Non seulement soxor a ngi ci, iñaan a ngi ci, mais tamit tooñ sa moroomu jullit la. Te yonent bi dafa am lu mu wax, nee na fattaqu daawatal mazlum fa inna laysa lahu wa bayna allahi hijab. Moytu leen tooñ. Ah mbokki jullit yi, tooñ su nee allahuma, yàlla nee na du ci weddi virgule, doonte ne kiy ñaan du jullit. Su ne allahuma, yàlla danaan ko waxal saltotal, laajal ma jox la. Lu mu la ñaanal yàlla, loolu la yàlla di nangu. Man mi nga xam ne taalibe laa, lijjanti ba xamoo damaa teggi samay nat, xamoo damaa dajale biisu yama amoon jaay ko, jënd sama as voiture di ci yóbbu sama ay doom ñu jàngi, wala ma ci dawal taxi di suturloo, nga tojal ma pare-brise boo xam ne 300 000 wala bu dee 4x4 1 million wala leneen lu ko topp, nga yàq ko ci kaw. Yow dafa am ku defanteeg yow. Du oto mairie bu ñu bind ville de Grand Yoff wala ville de Dakar nga toj ko. Car bi nga xam ne ñun néew gi doole ñoo suñu doom ñi mënul am oto, mënuñoo am, ñu jël ko jënd ko, muy tata yi wala muy kaaru dem dikk yi, ku nekk fay 60 ñu ciy dugg di dox suñu soxla, nga gaare ko tojat ko. Loolu fan lañ ko? Ana lislaam? Ana li ñu yonent bi jàngaloon? Ana yiw bi nga xam ne moom moo war doomu julli, rawatina nag ci bés yu mel nii? Nañ leen solu ba jekk, nañ leen dem déglu suñuy leader politique ñu wax. Nga dawal sa oto ndànk, dox ñëw déglu lu ka war a wax wax. Soo waree tàccu tàcc, soo waree woy woy, soo waree taggaate taggaate, ba pare nga jëlaat sa oto, ndax jaboot jàmm moo ko jig. Rawatina suñu réewum Sénégal mi nga xam ne yaatuwul, bëriwul, réew moo xam ne pétrole bi dañ koy wax ñëwagul, réew moo xam ne li ma leen waxoon vendredi passé, ñoo ngi nekk ci jàmm ju mat sëkk. Suñu gouvernement yaa ngi gouverner, opposition baa ngi opposé, ndeysaan liggéey, xale yaa ngi wut liggéey amaguñu, jeune diplôme yaa ngi fii, njaay maa ngi fi jarul. Conteneur yi ñoom maam Aïcha ak ñoom Marème Ndiaye ak ñoom maam Awas, ñëpp a ngi indi seeni conteneur teg, kenn neewu la ñaata. Ah, Ñoom soxna Aram Gueye, lii may wax ñoo ma ko gën a xam. Macha allahu taala, yow loolu yëpp nekk suñu bopp. Nawet baa ngi nii, li yàlla xam doy na. Ñii ngi naan baax na, ñii côté bi amuñu dara, as sebb si ñu am ak as dugub si ñu am, ndax loolu duñ ko denc di ci dund ba déwén? Moo gën ñu taal lakk li ñu am. Na gouvernement bi waroon a defi ji ay forage, wala mu waroon a defi ko électrification, wala mu war ñu koo dimbale ci nu mu tuddati, Senelec bi, courant bi, xuyi kamaj bi, ñu demaat foofu di ko defarawaat ay mbedd, di ko defarawaat ay ambulance, di ko defarawaat, di ko jëndaat ay garab. Ebola baa ngi nii, nauzu billahi, xamuñu fan la jëm ak ñun. Yàlla na ko yàlla teggi, ndax bu ñëwee ba nekk Guinée, Guinée suñu ay mbokk la. Bu ñëwee ba nekk Mali, Mali ñun ñoo fa dëkk. Bu ñëwee ba nekk fii yépp, ñu ñaan ñooñu ni ñu ko yàlla teggilee, ndax ñun am nañu droit di yàq dara lu ñu amaat, rawatina ñun néew ji doole yi. Kon tey bésu jàmm la, bésu salaam la. Sénégal liñ ñu bàkke taraanga, ñu ngi am ay gan yuy ñëw. Gis ngeen sànq, macha allah, ci yeewu leen message bi ñuy lancé, jigéen ñooñu taxaw wane ne thème bi développement bi nga xam ne jeunesse bi ñoo ko moom, xale yi ñoo ko moom, jigéen ñi ñoo ko moom. Te yàlla borom bi subhanahu wa taala, lépp lu mu bëgg mu sekki, lépp lu mu bëgg, plan émergence bi nga xam ne premier ministre lancé na ko, yooyu yëpp nekk ay jàngat yoo xam ne dañ cee war a bàyyi xel, defaraat suñu réew, ànd bokk ndey bokk bàyyi. Ndax kat ki ñu yàlla royloo muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu mu ñëwee Madinatul Munawwara dafa njëkk a commencé di tabax, tabax jàkkaam ja, waaye boole nit ñi mu xaritoo. Tey mu jël Adja Dégén ak soxna Faat Bintu Diop seexale leen, jël ma Adja Oumy Ndiaye ak Gani Siri seexale leen, jël Joséphine boole ko ak madame Sarr seexale leen, jël ñoom Régie dugg foofu, jël ñoom Mia ak Khadija seexale leen, jël madame Gissé ak macha allah Madou seexale leen. Yonent bi seexale leen. Bu mu leen seexalee ba gis, da ngay gis ku jàpp ci loxo nit ne ko sama ñeenti jabara ngi nii, ñii maa leen takk ci farata yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seetal koo ci nopp, koo ci bëgg ci sa xol, ma fase ko nga takk ko te mu nekk dëgg. Laa ilaha illallah. Ay waay yi gor dugal na ci biir coffre forum ne la lii sama alal la, or bii maa ko moom, xaalis bii maa ko moom. Bu doon tey la nga ne chèque blanche. Adja Fambooj la muy def yooyu, ñu baax ñooñu la ñu def, signé ko ne la rempliral lu la neex, rempliral somme bu la neex. Nga dem Société Générale wala nga dem banque bu mu bëgg a doon, Bank of Africa xaw ma, xam nga Société Générale man laa gën a miin ci banque yi, comme ñun suñuy tubaab soriwul, xam naa ngeen baal ma ci tur bi ma ko tudd. Bu dee publicité itam may naa ko waa Société Générale, ndax ñooy sama banque. Xam naa ne waa Société Générale na ngeen fay nag, bu ma paree dinaa jaar commercial yóbbul leen facture bi, ñoom madame Ndiaye fay ma, fay ma, ndax macha allahu taala fii kenn du fi tudd ku fayul. Waaye nag ñoom jox nañ leen ko addiya àjjuma ji, waaye bu ma jaaree dinaa récupérer facture bi ñëw delloosi ko waa commercial. Ñu ubbil la coffre am, xam nga lan la lay wax? Seetal lu la neex nga jël ci. Xoolal yii gor. Lii mooy diine l'islam. Bu ñu réew mu ñu naan 97% jàmm rek a fi xëj. Al ihsaan, mbaax. Te mbaax mooy lan? Yonent bi nee na laa yakmulu imaanal mar'i xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Nee na ngëm yàlla du mat mukk sudul dangaa yéene sa moroomu jullit lu ëpp li nga yéene sa bopp. Lii mooy diine lislaam. Wa man yuqa suxa nafsihi nag fa ulaika humul muflixuun. Ak al isaar. Isaar mooy lan? Lu baax ñëw nga yéene ko jàmbur, yéene ko keneen, xañ ko sa bopp. Loolu mooy mbaax. Kon ndekete mbokk jullit yi, suñu mbokku Sénégal, ñaar rek a fi am, jullit wala chrétien wala animiste yi, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Ndax kat macha allahu taala, àdduna ba àdduna sosoo ba tey jullit kese musul dëkk. Même Madinatul Munawwara dafa amoon ay jullit, am ay chrétien, am ay juif ñu gëm yonent yàlla Moussa. Fàttalikul barki démb bi ñuy wax ci tam xarit bi, li tax yonent bi di woor, daan woor Tasua ak Asura, mooy dafa fekkoon gaa ñooñu di ay juif di woor. Mu ne ñii lu tax ñuy woor? Ñu ne xanaa fàttaliku seen yonent jour ba mu muccee ca kàccoor bu bon ba di Firawna. Mu ne ah, man maa gën a yeyoo ci Moussa ndax sama mbokk la, ndax ba ma yàlla invité ca kaw asamaan jox ma 50 prières. Ay yonent yàlla Moussa baax na de. Dama ne ah, Soxna macha allahu taala Daali Gueye, yonent yàlla Moussa baax na. Bu ñu doon julliloo 50 julli par jour, fan la ñu jëm? Bisimilah, xam nga téléphone yi moom ñoo moom émission bi. Bisimilah, ki ci téléphone bi na egsi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo? Ah, aw ma retour de. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ma ne Adja Fatou Bintou.
Waaw, maa ngi lay dégg, yëkkatil kàddu gi tuuti.
Asalaamaaleykum, man la ku ñuy wax Aboubacar, maa ngi woote fii Italie.
Italie ngay wootee, sëñ Aboubacar?
Waaw.
Waaw, maa ngi nuyu waa Italie yëpp, sama mbokki bopp yooyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar ci àjjuma.
Aboubacar, jërëjëf waay, naka mbokki Italie?
Sant yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, bisimilah.
Waaw, man dafa am rek lu may laaj ci affaire jumaa ji sànq.
Waaw.
Waaw, ndax xam nga ñun des fois dina am possibilité julli ji jumaa.
Waaw.
Parce que midi la ñuy wàcc. Une heure la ñuy gont.
Waaw.
Dem naa ci sax bay wax ak sama patron.
Waaw.
Ñu ko damaa bëgg nga may may àjjuma ci ngoon bañ koo liggéey.
Waaw.
Waaye daf ma ni est-ce que yow li nga mën a àjjuma ci ngoon mënoo ko reporter ba samedi matin, ndax samedi doo liggéey. Yaa ngi dégg wax bi?
Kooku xamul fuy xesen ci yaramam.
Voilà, c'est ça, xam nga ñoom noonu la ko jàppee.
Macha allah, ndeysaan.
Dem juma ak dem xadara juma.
Wallaay ndeysaan.
Waaye am nañ yéene, waaye wax dëgg yàlla am na lu mu tënk loo xam ne nii des fois du mën a julli.
Ngant la, ngant la.
Waaw, loolu daal bëggoon naa ko leeral ko parce que bari naa ci morom laaj bi may laaj, bari ñu ko bëgg a laaj, bari naa ci.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waa Europe yëpp ak waa ñi nekk bitim réew yëpp, nekk ci dëkku nasaraan yi, seen problème la.
Waaw.
Waaw, bu soobee yàlla léegi dinaa la ko leeralal, sëñ Babacar, di nuyu waa Italie yëpp.
Waaw, def na beneen laaj.
Waa deuxième bi, waaw.
Waaw, deuxième bi, fii ci soir ñu ngi koy julli midi fi mu nekk nii.
Waaw.
Tàkkusaan ci 2h30.
Waaw.
Di faral di dama ci doon waxtaan ak ay nit ñu nga xëy ne mën nga julli sa tisbaar jiital sa tàkkusaan doo ko gont.
Waaw.
Ndax loolu tamit te ak jàppandal am na ci wala déet?
Waaw, léegi bu soobee yàlla dinaa la ci tontu.
Baax na, incha allah, jërëjëf.
Waa kay, jazakallahu anna xayran. Macha allahu taala, suñu mbokk Italie yooyu ñu leen di nuyu ñoom ñëpp, ñoom Maguette Tall, ñoom Kiné Sey, ndeysaan Soda Diop, sama xaritu bopp, sama doomu baay boobu, Alaaji Bàcci Laay. Li mu laaj moo di ne ñoom dañoo am ngànt, loolu waa Europe yépp a koy jàmbat. Waaye nag ngànt loolu ngànt luñ leen mën a nangul la, diine lislaam yi nangul na leen ko, parce que itam da ngeen di daw pour lu ngeen yóbbu si njaboot gi. Àjjuma boo xam ne dafa taseeg sa liggéey, wax dëgg yàlla, te mu nangu wuñ la ko may, te soo demulee nga loru, àjjuma boobu dalay wàcc. Boo demee nga julli tisbaar fa nga nekk. Waaye nag nga ñaan yàlla, yàlla génne la ci liggéey boobu, jox la liggéey boo xam ne di nga mën a am di dem di julli ji jumaa, wala yeneen jours yi nga xam ne yaa ngi nekk repos ak yooyu. Foo mën a lijjantee nag ba sa repos nekk vendredi, parce que même Sénégal dimanche bii ñuy jël moomuñu ko. Même Sénégal war nañoo taxaw, waa Assemblée nationale ñaan jour férié nekk àjjuma pour ñuy mën a dem di julli ji, di mën a nekk suñu kii, parce que dimanche suñu mbokk chrétiens yi ñoo ko moom, ñooy dem, te ñooñu xam ngeen ne loolu mooy bi temps colon yi nekkee fii la woon ba léegi. Kon inna daruraat tubihul mahzuraat, xam nga ngànt nag l'islam daf koy nangu, waaye nag ñu góorgóorlu rek, ndax ñaari taqwa rek moo am, ragal yàlla mooy mastataatum ak xaqa tuqaatihi, mooy bi nga xam ne fattaqullaha mastataatum, ragal yàlla kemtalu kàttan, ak ragal yàlla nag dëgg-dëgg ragal yàlla. Loolu nag nit ku nekk moo ko mën a dund ci xolam, Alaaji Babacar. Deuxième bi, tisbaar ak tàkkusaan dañoo duggante ci waxtu. L'islam may na la jamoo taaxiir ak jamoo taqdim, yonent bi daal naka def sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu fekkee ne yaa ngi dem di liggéey te nga xam ne tàkkusaan bi dalay jot, te munoo di heure bi ngay dem dina fekk tàkkusaan bi rëcc la, may nañ la boo jullee tisbaar ba pare nga julli tàkkusaan. Mais nag ay may la yoo xam ne ay yombal la yoo xam ne circonstance rek moo koy indi, du toujours. Mu ngi mel ni ki nga xam ne dafa tukki di wàññi, may nañ ko jamoo taqdim wala jamoo taaxiir, mu xëcc wala mu yéegal. Man nag du ma vrai sens, sama spécialité nekkul si à 100%, mais oustaz Mor Thiam ak ñoom ñëpp ñu ngi may déglu. Lii defe naa ne lii ma ci àtte buñ may nangul la, ndax faqih, ndax wax dëgg yàlla ñëw na ca Minhajul Muslim, macha allahu taala, ñëw na ci téere fiqh sunna, Muwatta Maalik, yooyu yëpp buñ ko ci wëree nañ ko ci gis. Li ci des mooy ñun ñëpp ñu jàppalante ci, waaye lu mën a nekk la. Bisimilah, mbokk mi nekk si ligne bi. Asalaamualeykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, Adja Fatou, ñu ngi lay ziar di la nuyu.
Jërëjëf, yàlla na yàlla nangu ziar.
Man maa ngi woote bitim réew, mais damay def toujours fi ma nekk.
Waaw, lebal nañ la ko.
Ñaan ci yàlla, yàlla yokk gudd fan ànd ak wér.
Amin yaa rabbal alamin.
Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin.
Man fi ma toog nii tànk dama doon yéen suñu tisbaar jot na, tànk laa julli rek di ñaan ci li nga wax léegi.
Waaw.
Comme li am Sénégal fu nekk nii tey, man li may ñaan mooy yàlla na yàlla def jàmm.
Amin, amin yaa rabbal alamin, jàmm rek kay am.
Bu jàmm ñëwee rek lépp baax.
Léppay baax incha allah.
Mais su ma sañoon tam nga indi waxtaan boo xam ni dafay ñëw ci ay mbokk jullit yoo xam ni dañuy nekk mais di sosalante.
Waaw, sosalante, waaw.
Yàq deru doomu aadama.
Waaw. Bisbillahi mina shaytaan rajim.
Yàq na ci réew mi nekk.
Waaw, loolu moom ñaaw na.
Wallaahi la azim.
Ñaaw na.
Gis ñoo xam ne ñu dund loo xam ne metti na.
Metti na, metti na.
Mais nag comme yàlla suñu borom moo ñu bind. Nee na mu ngi ànd ak way muñkat yi. Ñuy dund loolu, yàlla ñu yàlla may xol buñ ko mën a muñ.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin.
Man de jànguma nasaraan.
Dëgg la.
Mais sama papa baaxee na ma ba def na ci man alxuraanul karim.
Alhamdulillah.
Fi ma nekk tamit sama njaboot maa ngi leen teg ci yoonu siraatal mustaqiim.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, maa leen di jàngal ci li ma sama papa baaxee woon ba def ci man alxuraan, jox ma ustaas mu jàngal.
Yaa ngi jàngal sa njaboot.
Mais maa ngi wëlbati ko waat di jàngal sama njaboot. Léegi yëpp ci daara tamit di jàngi.
Ndeysaan, ndax al ummu madrasatun, yaay mooy première école.
Jeex na.
Alhamdulillah, jërëjëf waay soxna si.
Nga gën ñu toll daal ñun jigéen ñi.
Waaw.
Ndax tam nee nañ kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi.
Wallaay ndeysaan, ay waay, xadisun sharifun.
Wante li may bëgg daal.
Yow daal xaw ma ban état nga nekk, waaye TFM bu fa ubbee télé, yow la ñuy jox émission religieuse bi, ci laa yem nag.
Incha allah.
TFM am na moom fan fépp lañu fas yéene ubbi télé ak rajo rek. Yow moom yaa ngi nëbbatu, waaye bu soobee yàlla léegi nga feeñ.
Incha allah, incha allah.
Yàlla la yàlla fay, ñu mel ni yow yàlla nañu bëri foofu.
Nag ma ko ñaan am sa numéro, parce que am na yoo xam ne tamit nit ki loo xam-xam am ko lu gën a xam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Su ma sañoon am sa numéro, parce que yenn saa yi nga jànkuwanteeg yoo xamante ni il faut nga am koy wax.
Amul benn problème, waa régie ñoom Vieux ak ñoom Babacar dinañ la ko jox léegi incha allahu taala.
Waaw, man su ma sañoon ci su may waxtaan ak ku nekk rek, xëy na sama waajur nekk na koo xam ne léegi macha allah mag la. Te am na yoo xam ne doo ko bëgg a wax.
Wallaay, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, koo xam ne
Ñun pare nañu pour loolu. Yàlla xam na ne tëjuñu suñu téléphone, tëjuñu suñu buntu, pare nañu pour recevoir macha allah mbokk moomu li mu wax ne seen yaay yi mag na, mais ñun suñu doom yëpp pare nañu pour waxtaan ak ñoom, surtout ci mbirum diine bi. Pare nañu pour waxtaan ak ñoom ci mbiru àdduna ak mbiru néegu sëy, ndax itam wax dëgg yàlla am nañ ci tuuti expérience, am nañ ci tamit luñ ci yër ci téere yi. Kon pare nañu ubbil buntu ñëpp, képp koo xam ne am suñu doom yu baax yi, ku mel ni Ramata Diop ca Rouen ak macha allah taala Awa Dem Ndiaye, sama doom boobu jógee États-Unis d'Amérique, nekk Pout, kër yaayam Ami Collé Dem, doomu Ibrahima Dem, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar. Pare nañu pour ubbil buntu ñëpp, ñoom soxna Mariama Diallo, ñoom Fatmata Diallo, macha allahu taala, ñoom Awa Ba jabaru Ibrahima Ba, yaayu bébé Aïcha, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax rek li soxna si wax léegi. Nee na Sénégal jàmm rek moo fi xew, moo fi xej. Wax na dëgg, jàmm jooju macha allahu taala ci la ñu nekkoon di wax rek ne ñun Sénégal fii macha allahu taala jàmm rek lañu ñuy ñaan, parce que jaboot jàmm ko jëkk. Rawatina nee naa réew moo xam ne comme li ñu tontu suñu mbokk moomu nekk ci affaire julli juma, ne ko loolu julli juma lan moo tax ñu def ko. Gis nga dañu ne quartier bi nañu tabax ay jàkka, ñuy gisante cinq fois par jour, fajar, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Ku ñëwul ñu ne ah, diw lan moo tax ñëwul? Ñu ne dafa feebar, ñu ne nañ leen ko seeti. Diw lan moo tax ñëwul? Xëy na lëndëm néegam lëndëm na, wala dafa am dëj, wala dafa am bànneex, nañ ko ndokkeeli, dafa am dëj, nañ dem jaale ji ko, dafa feebar, nañ ko seeti, dafa loxoom jotatul ginnaawam. Te loolu bëri na fi léegi. Gis ngeen tey macha allahu, xam naa ne macha allahu àjjuma bii di ñëw daañu dugg ci azaka yi, ndax réewum Sénégal nit ñi Cin yaa ngi dëpp. Te réew mu mel ni Sénégal, rawatina dëkk bu mel ni Dakar, li fi nekk ci ay taraanga ak ñuy xëy dëpp seeni cin, seeni doom di jàngi te duñu ndékki wala duñu añ wala duñu reer, kooku rafetul ci deru jullit ñi. Ndimbal yi nañ leen ko génne, bul xeeb. Yow léeg-léeg nga xeeb 200, nga ne rus naa koo jox nit, fekk 200 boobu kooku mën na si jënd 40 dërëmu yaboyam, jënd ci 5 dërëmu bisaabam, jënd ci 5 dërëmu géej, jënd ci 2 dërëmu xorom, jënd ci genn wàllu walaatu diwlin, dem baxal ko jox ko njabootam ñu añe ko, mu bañ a dëpp ci nam. Bismillah, ki nekk ci téléphone bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waa mbokk mi, maa ngi lay dalal, egsi nga ci TFM.
Man la Ngoné Ndiaye.
Ala Adja Ngoné Ndiaye.
Waaw.
Ah, Ngoné Ndiaye tey baas wala Ngoné Ndiaye beneen?
Ngoné Ndiaye bu Mbour.
Ah, damaa defoon Ngoné Ndiaye bu H bu Grand Yoff sax nga. Waaw, Adja Ngoné, maa ngi lay nuyu di la ziar. Dama defoon yaa doon def keroog guddi tisba, guddi googu doy waar.
Déedéet, man Mbour laa dëkk, bokk ak yow kon, waaye man
Wallaay, waa Mbour yëpp di nuyu sama yaay booy Adja Aminata Ndoye. Adja Ngoné, na nga def? Naka waa Mbour?
Waa Mbour yi.
Waaw, waa Mbour, nan ngeen waajalee àjjuma ji tey?
Àjjuma ji xanaa neex na.
Xanaa fas yéene ñaan Yàlla rek jàmm sotteeku ci réew mi.
Amiin, amiin.
Ñu nekk àjjuma ju neex, àjjuma joo xam ne mooy dàq ci àjjuma yu ñu mës a am ci lépp rek.
Amiin. Man daal man moom danga maa neex trop trop trop, yàgg nga maa dégg, waaye à chaque fois damay woote waaye du ma dugg.
Waa yow Ngoné, yow xam nga ne yow man nga man mii maa la gën a bëgg, yow mi dëkk Mbuur ba pare sant Njaay teg ci ah.
Gis nga de, gis nga de, sax aw mu bokk koñ nag.
Ñu bokk benn koñ sa Mbuur, wallaay ndeysaan.
Li ngay wax ci télé bi dafa neex trop trop trop.
Wallaay, maa ngi nuyu ñoom soxna Fat Diop, ñooñu yaayu Xadi Sow ak Fat Seen, di nuyu jox ma sa yaay ñu nuyoon te ñooñu samay mbokk lañu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, yaay booy.
Adja Fatou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo bi di la ziyaar ci àjjuma ji.
Maa ngi lay ziar ci àjjuma ji.
Maa ngi la koy delloo, yaay booy. Naka mbokki Mbuur?
Yow de mbokki mu yëpp am nekk la.
Wallaay ndeysaan, maa ngi leen di béggee di leen ziyaar.
Ñu kontaan ci sa émission bi rek.
Wallaay ndeysaan, yaa baax.
Ma ne ko di ko kontaan ci émission bi rek.
Wallaay ndeysaan.
Sa yaay nag nii ko bu baax, waaye ñoo bokk koñ.
Waa sama yaay de yaru na yaru boo xam ne ñi ko xam bëriwul. Ah, moo ne de léegi mu def Mbuuru 40 at, waaye ndeysaan rek moom dañu yaay ju yaru nag. Dem na, macha Allah. May nuyu waa Mbour, sama mbokki bopp yooyu, di ziar sama sëriñ Thierno Mansour Barro ak njabootam, xalif ba fa nekk di Cheikh Ahmed Tidiane Baro ak waa Mbour yépp, di leen nuyu, ñoom Karjatu Ba, bàyyiwuma kenn, ak njabootu Thierno Ali Hot ba fa nekk. Su ko defee, li ñu wax rek, macha Allahu taala, jàmm ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee naa coffre-fort ya da ngay ubbi ne sa nawle kaay tibb loo soxla, waaye ñoo gore. Xam nga man tey jii tey ku ma joxoon chèque yam signé ne ma demal ca banque ba retiré, su ma demee boo moytuwul bu ma jëlee rek ñu ne xaalis ba jeex na. Mais ñoom dañu biñ leen ko wonee, ñoom saxaaba yi ñi nga xam ne ñooy muhaajiruna wala ansaar, xam nga ñoom lan la ñu wax? Dañoo wax ne déedéet, won leen ñu rek fi marché bi nekk, fi ñu mën a daane doole, ñu dem daan suñu doole. Waaye ñoom tibbuñu, jëluñu, nanguwuñu, ndax al yadul ulya xayrun min yadi sufla. Nee nañu loxo buy nangu moo gën loxo buy joxe, astaghfirullah, baal leen ma, moo gën loxo buy nangu. Gis nga kon ñu gis ne nit ki bu la sa nawle di may di may di may di may, bu yàggee war ngaa yewit jéem, même bu dee cadeau, parce que lu mu tuuti tuuti, lu yonente waxoon taxaadu taxaabu, dee leen mayante di joxante ay cadeau pour ngeen soppante. Ndekete kon nit du ne rek luñ ko jox mu ne daa koo yeyoo. Mais nit ñu baax ñi, macha Allahu taala, ku mel ni Adja Maguette Der, monsieur Ndiaga, maa ngi lay nuyu, borom këram di Ndiaga Ndiaye, maa ngi koy nuyu ak bébé Aïcham, di nuyu waa Courneuve yépp, di nuyu waa Paris. Soxna Astou Fall, xam naa mu nga jumaa mook soxna Binta Mama, mais teewul ñu ngi leen di yónnee seen nuyoo, ndax ñoom rediffusion bi la ñuy seetaan tous les matins. Xam naa Khadija ngi may déglu, buñ koy tegaat bu ñu jullee à partir de 6 heures rek, macha Allahu taala, di ngeen ko mën a seetaanaat ci samedi matin bi, ñoom ñi nga xam ne heure bii dafa nekk seen heure julli ji jumaa. Su ko defee mbokk yi, Li ñu doon wax rek ne muhaajiruna yi ba ñëwee Madinatul Munawwara, ñooñu teral leen, jox leen taraanga, dañ ne leen jërëjëf, yonent bi seexale leen seex googu. Macha allahu taala, dinañ indi seex gi ni mu demee woon. Loolu mooy wane ne macha allah, waa régie, seen waxtaan bi xumb na de, macha allah. Boo moytuwulee nag léegi ma dugg ci seen waxtaan bi, bàyyi émission bi. Su ko defee, macha allahu taala, ñu xam ne àdduna nit ñi dañoo war a booloo, dañoo war a yéenante jàmm, dañoo war a yiwante, ku nekk yéene sa moroom am jàmm. Loolu mooy tax jàmm jooju bëri ba kenn du am dara loo xam ne nii moom moo la naqari. Macha allahu taala, gis ngeen yonent bi ak njabootam ni ñu dunde woon. Gis ngeen fii sax ci Sénégal mag ñi, Cheikh Omar Foutiyou Tall ndeysaan radiyallahu taala anhu, gis ngeen bi mu ñëwee Sénégal, gis ngeen këru diine yi mu révélé yëpp ci Alfahima Yaro, wax fa mbaax nga fay juddu. Pourtant ñooñu sant ñu Taal, mu wone ne lii ma yore dénk naa la ko, mais ki nga xam ne moo koy jëli ëllëg mooy Seydi Hadji Malick. Mënoon na koo dencal, bu doon ne kii mënoon na koo dencal ay sëtam. Nga xool mu dem tasanteeg soxna Jaariyatullaahi Buso, jox ko la mu ko jox, ne ko secret bi, am nga doom ju góor joo xam ne bu ganesee àdduna ba am temps ci ay at, na nga ko jox lii, muy suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba. Mu jaar Sokone, génne fa secret boobu nga xam ne fa ñoo meññ suñu xalifa bi tey di Cheikh Ahmed Tidiane Sy ca Kër Selbe. Ah, yooyu yëpp nekk ay yiw. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, mbokk mi, ñoo ngi ziyaare bu baax.
Soxna bi, ñu ngi lay dégg bu baax.
Wallaay ndeysaan, mbokk mi, kooku kan la, tur bi ak fooy woote?
Góor Sogg, Yëmbal Noor.
Ah, Alaaji Góora, yow namm naa la, gën naa la dégg.
Dëgg la, dëgg la, lay ziar baax yow nag.
Wallaay Sogg, ñoo ngi lay ziyaar bu baax.
Ñu lay dégg bu baax a baax.
Wallaay kontaan nañu bu baax. Naka mbokk Yëmbal yi?
Ñu ngi fi di góorgóorlu.
Xam nga sama mbokk Haalpulaar yi mënuñu wax Yëmbal, ñoom Sala Jóob ak ñooñu Yumbul la ñuy wax.
Yumbul, waaw, yumbul la ñuy wax, waaw, yumbul, waaw, jërëjëf.
Sama ay sœur a ngi dëkk foofu, maa ngi leen di tooñ, di leen nuyu.
Tubaarkalla, tubaarkalla, yow daal macha allah.
Wallaay ndeysaan Soog, ñoo ngi lay ziyaar.
Mottali.
Naka àjjuma ji foofu, yéen nu ngeen koy waajale?
Waaw, ñu ngi waaj de, ñu ngi waaj rek, bëgg dem ci àjjuma ji ak di ñaan jàmm rek.
Waa, na jàmm rek am ci réew mi.
Fu ma toll daal ci daayira yi may dem yëpp, maa ngi wax ni fu ñu toll nañuy ñaan jàmm.
Wallaay nañu jàng yaa salaamu yu bëri tasaare ko ci réew mi.
Waaw, bu kenn xeeb sa bopp.
Déedéet, déedéet, waaw.
La hawla wala quwwata illa billah ali azim bu baax.
Waaw ndeysaan, loolu tam am na solo, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Wallaay ndeysaan, ay waaye Alaaji Góora yaa baax. Nooy yabe gaa ñi nga xam ne ñu ngi fas yéenee dem ci meeting ba?
Man de li ma leen fas yéene yewe.
Ah.
Su dee mënul ñàkk.
Waaw.
Ñuy dem rek di leen yëkkati yem ci.
Waaw, dugg seeni oto, woy seen woy yu neex, dem sargal seen leader.
Waaw.
Déglu ko mu wax, ndax mag la moom tamit, te xam naa li mu tabaxoon du ko toj, du ko yàq.
Waaw, waaye nag xam day am ñu sant ndaw, ñu sant ndaw ñu loolu lay.
Waaw, suñu doom yeneen yi, waaw, ñoom dañu xaw a doy waar, loolu moom baaxul moom.
Doy waar ñoom.
Su ndaw bu bëggee gudd fan day moytu tooñ ak yàqle. Waaw.
Xam nga soxna si.
Waaw.
Dama ne su ma amoon barke bay gàmmu sax guddi, du ma gàmmu guddi, bëccëg laay gàmmu.
Bëccëg ngay gàmm, waaye yal na yàlla may barke boobu. Waaye maa oustaz Pape Hann ñu ñëw ak oustaz Mor Thiam ak ñoom Taïb Socé.
Samay gaay lañ lool ak sëñ Cheikh.
Ak sëñ Jili, ñu ñëw, waa TFM ñëw. Xam nga man bëgg naa xale yi di gàmm ñoom it, comme ni ñuy wone sabar yi, di ko wone, di def Dakar ne dort pas en sabarologie, mais ñuy def itam Dakar ne dort pas en l'islam.
Waaw, ay boo ñëwee Yëmbal.
Ah, bu ñu ñëwee Yëmbal, xale yi daal di tari alquran. Ah, oustaz Pape Hann jaagar jaagar, ñu wax ci Seydina Mohamed, ñu génne ko àjjuma en direct.
Xam na fi, xam na fi, papa xam na fi.
Ah waaw, loolu dina ma neex.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Góora Soog, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar.
Yàlla yàlla dëgëral.
Incha allahu taala, jàmm rek kay am, jàmm rek kay am.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, gis nga sax climat bi ni mu changé démb ak tey, daal di sedd.
Dafa neex moom.
Waaw, gis nga Sénégal moom bu jàmm di ñëw du tàng, day taw wala mu daal di sedd.
Doo taal wala doo taal dara.
Ndeysaan, ndeysaan, jàmm rek kay am incha allahu taala, jàmm rek kay am, jàmm rek fi xew. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan, may nuyu sama grand frère Alaaji Pape Diop ca Nouakchott, jëkkëru Adja Ndioro, di nuyu sama doom macha allah Mintaan ak xaritam yépp, Fàttewuma yi tamit ñoom te ko seen Adja Fandaw, ma koy jaale seen dëj bu metti boobu. Adja Umu Si, ma lay jaale sa doom jooju, di jaale famille Baba si yépp ca Mauritanie ci naqar boobu nga xam ne wàccoon na ci ñoom ndeysaan. Su ko defee lii mooy Sénégal. Nee na ndeysaan nañu wax la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Di ñaan suñ ñoom tata Ayda Mbodj, ñoom Adja Waree Sarr, suñu xarit yu baax yooyu, macha allahu taala, ñu def jàmm rek, sotti ci ndox ba mu sedd. Xam nga jongama dara jigu ko bu dul kereemu puudaru tagal mu sóore mbaa mu muuru, waaye gànc xeju ci, lacrymogène xeju ci, ñaq mu metti sax xejul ci ñun, macha allahu taala. Ndax Sénégal ndànk dox ndànk, wax ndànk, wax lu baax, waxante lu baax, defante lu baax rek moo fi xej. Mbokkum bismillah. Waa bismillah, na egsi.
Wàññi.
Allo. Allo, salaamaaleykum. Waa soxna si, ñoo ngi lay déglu de.
Ñoom.
Ma ne yaa ngi en direct TFM, ñëpp a ngi lay dégg, ngay ree de. Ah, ñëw na kay. Dangaa kontaan ba mu ëpp.
Man du man.
Yow la, yow la, yow la kay, yow la, yow yaa ngi wax, àdduna yëpp ngi lay dégg.
Allo.
Waa salaamaaleykum.
Salaam. Waaw. Yow la.
Waaw, yow la kay. Ma xanaa xooloo ma ni ma lay waxee bisimilah. Waa Rési, kooku daa kontaan ba mu ëpp, ndax mu ngi naan du man, du man, yow la, yow la. Ñu ah kay, yow la, àdduna yëpp ngi la doon déglu. Bu ko defee, macha allahu taala, comme ni ñu ko waxee rek, émission moo al axzu wal ata. Ñoom Oustaz Fatou Kane, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sargal ci àjjuma ji, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen wax ne macha allahu taala ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla, ñoom Fanta Gassama. Waaw, bisimilah, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, seex bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar.
Waaw, ñu di ziar ñoom ñëpp tamit.
Wallaay ndeysaan, seex bi, yëkkatil tuuti kàddu gi, yaa baax waay.
Waaw kay, kontaan nañ ci émission bi.
Waaw, bisimilah.
Donc dégg naa léegi proposition bi nga def noonu, di proposition bu pertinente, kontaan ci lool. Parce que nag mu bañ a yem ci kii rek, parce que ni la yàlla joxee xel mu leer ba nga xalaat proposition boobu ci Dakar ne dort pas bi ñu def.
Waaw.
Mën a def version islamique Dakar ne dort pas.
Waaw.
Kooku daal fi ñu toll nii, comme yaa ngi foofu. Ak di jéem a góorgóorlu daal. Xalaat rafet la. Boo ay xale yu mën a tari alquran.
Waaw.
Boo muy émission bi ñu déglu. Parce que Dakar ne dort pas bëri na gis na. Xëy na peut-être genn wàll gi ñoo dul dormir, waaye ñenn ñi ñoo ngi door.
Dëgg la.
Parce que amalu leen njëriñ.
Dëgg la.
Donc lii ñu amal njëriñ daal, wax dëgg yàlla, dama bañ mu bañ a yem ci proposition ci làmmiñ noonu rek, mais ñu jéem a fexe nañ ko.
Wallaay, kilifa yaa ngi déglu bu baax.
Waaw, rafetlu nañ lool xalaat bi daal. Bëgg daal moo ñu def daal, ñu jéem a woo autorité yi.
Waaw, suñu directeur Ndiaga mu ngi ñuy déglu, xam naa loolu dinañ ko taxawal léegi nu mu gën a gaawee. Waaye nag ñu fexe rek ba jullit ñi bu boobaa li ñee néeg ci émission yooyu ñu koy def, jullit ñi itam néeg ko ci def ko. Parce que xam nga sëriñ bi ni muy demee toujours, da ngay gis ne ñi nekk ci wàllu côté boobu ñooy gën a nekk ci seen organisation yooyu. Mais jullit ñi tey soo leen woowoon tey ci lu mel noonu, ma woote daara wala ma woote jàng alxuraan wala, da ngay gis daal nit ñi duñ ci sawar lool. Te population bi ci boppam nag ñoo war a jóg, seen diine jaral leen lenn li. Loolu tamit lu am solo la.
Moo ngi noonu, loolu nag dañ ci def moyen yi mu war, da day doon projet boo xam ne ni comme ni nga ko waxee ni ñu mûrir ko woo
Waaw.
Nga xam ne parce que tamit xam nga xale lu muy tàmm di gis ci télé rek da koy yàq.
Dëgg la, dëgg la.
Fekk ne rek la ñuy gis, waaye bu fekkoon ne tey jii ñu ngi gis ay joŋante ci alxuraan, ay xadis, ay def leneen ak yooyu ñu def loo xam ne dina doon loo xam ne ludique, dina am affaire yi mais dina am loo xam ne dina intéressé xale yi.
Incha allahu taala dinañ ko lancé bu soobee yàlla, daañu ci waxtaan ak kilifa yi, ñu xool nuñ koy taxawale. Bu boobaa nag jullit ñëpp jàpp ci itam, ñi bëgg ñu taxawal loolu tamit ñu nekk cee def itam seeni suut, ndax xam nga télé dafa nekk mbir moo xam ne yombul lool. Jërëjëf, kontaan nañu. Loolu moom xalaat la boo xam ne dafa ñëw nii rek comme ça, xam nga rek mbiru yàlla moom, yàlla bu koy génne mooy xam, du lu nekk looy programme, da ngay xëy rek yàlla génne ko, comme niñ ko doxale woon ci bi ñu xamee ne xale yaa ngi jongante ci affaire woy, seen tata ngoone daf leen a jëlaloon ñuy dem di leen jàngal alquran, ba xale yi bi ñu fiy jóge ñu bëri am na lu ñu mokkal ci alquran, xam ay faratay julli ak faratay njàpp. Xam nga loolu am na solo.
Ndax àdduna toujours mbiru àdduna ak mbiru diine ñooy ànd, ñooy doxandoo, ñoo war a eggandoo ba bu ëllëgee yowmal qiyaamati mu nekk ñu baax a baax. Kontaan nañu, jërëjëf. Jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay, yàlla na Yàlla yokk xéewal bi. Waaw, comme loolu rek mooy li nga xam ne macha Allah, gis ngeen ñi nga xam ne ñoo yaroo ci daara yi. Néew na nga gis grève boo xam ne dañu naan jàngkatu arab yee ko grève. Pourtant ñun suñu njàng mi mooy ñun ñi nga xam ne kenn subventionné wuñu, mooy ñi nga xam ne ñun amuñu ay table banc, ñun amuñu ay maîtres yu ñuy fay di leen jox ay indemnité, ñun amuñu tableau, amuñu craie, ci taatu garab la ñuy jànge, waaye duñu toj kaar, duñu lakk dara lu yàq dëkk bi. Ñun jàngkatu alquran yi nag laa wax. Asalaamualeykum. Asalaamualeykum mbokk.
Waaw.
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 Waa, bismillah.
Am. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Soxna Mati Diop, Touba.
Ah, soxna Mati, ziar naa waa Touba yépp, na nga def?
Maa ngi ci sant bu baax.
Eh waay, jóoba juba, namm naa la.
Ay waay, maa la raw, maa ngi lay siyaare bu baax.
Eh waay, wóor na Yàlla, maa ngi lay ziar, di bëgg ci yow, di la yóbbante ziar ci xalifa bi ak mbooleem nit ñu baax ñooñu nekk biir Touba.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla rek, foo bëgg egg yàlla na fa Yàlla egg.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin. Jóoba juba, yaa baax.
Jërëjëf, jërëjëf, sama xol sedd na.
Waaw, man tamit sama xol sedd na. Adja Mati Diop Touba, ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Adja Roqaya Sall, sëru Macky Sall ca Dubaï, Adja Roqaya Sall bu France, Adja Roqaya Sall bu Fall Résidence, di waaj a dem Gambie. Bu demee Gambie nag, xam naa ñun ñëpp daañu ko gane ji. Di nuyu Alaaji Maxtaar Sëy ca Dubaï ak sëram Maam Jaara ak yaayam. Di nuyu ñoom Umu Salaam, ne ko maa ngi nuyu Souleymane Thiam sa Dubaï. Macha Allahu taala, gis nga lii mooy réew mi. Ñaanal sa morom, du'aul muslim li axihi ala zahril xaybi la yuraddu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ñaanal mbokkum jullitam, ñaan boobu man yonent bi duma ko delloo. Kon nañu ñaan tey ñun ñëpp buñ jullee jumaa ba pare, muy imaam yi, rawatina imaam yi ñi nga xam ne Oustaz Ndiaga mooy dem di jëli seen julli yi, nañu ñaan dëkk bi, ñu dem ak ñu def ci après-midi bi jàmm rek xew ci réew mi. Ndax ku ñaanal sa moroomu jullit, Yàlla delloo la ko. Ku ñaanal sa moroomu jullit jàmm, Yàlla ne la ak yow tamit. Ku yéene jàmm, Yàlla defal la jàmm. Ñuy remercier nag, di gërëm bu baax suñu président de la République ci dellu ginnaaw bi mu dellu ginnaaw ci li nga xam ne taxawaloon na ko, waaye mu nangu ndax xam ne lii mooy defar réew, lii mooy démocratie. Nit tamit bu defee lu baax, ñëpp doon ko ñaan mu bàyyi. Ñu ngi koy ñaanal moom Alaaji Macky Sall, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, Yàlla may ko réussir ak njabootam ak soxnaam. Ndax ñun kat ci réew mi la ñu bokk, te lu baax rek la ñu bëgg. Ndax ñun ndongo daara yi kat, comme ñun suñu dara, macha Allahu, Yàlla sédde nañu ñuy jàng alquran, xam la xewoon ca taawu yonent bi, xam li yonent bi jàngale mooy nit ki, nit mooy garabam. Te nit ku baax buñ la ñaanee nga maye yi tamit, ku def lu baax dañ laa war a wax jërëjëf, ndax bu ko deful woon it day metti rek tey. Te ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, ndax tey li may wax ne li ñu dajale moo ëpp li ñu teqale. Kon jërëjëf président Macky Sall. Yaaram dëgg, gar mi dëgg mooy mën yenn décision yi nga nekk ci say nawle ñëw génne la ci nga génn ci. Yaaram dëgg mooy nga nekk ci fitna ci boîte, nekk chef ay nit, am kenn ku ñëw tooñ la ci ñi nga xam ne ñooy employé yi, nga daal di ko ñëw ñu def médiation, ñaan la nga baal ko, bañ koo dàq, jox ko rek mise en demeure. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, soxna Fatou Bintou.
Waaw, waaleykum salaam. Waaw, baat bu neex boobu, ko kan la?
Man la Adja Seynabou Ndiaye, taalibe Malick Sow ci HLM.
Oh, Adja Seynabou Ndiaye, xanaa yow Malick Sow dafa naan ba pare may la.
Ah, xam naa ne xëy na loolu la.
Ah, Adja Seynabou, baat bi neex na de, xam naa ne zikkar bi la nag.
Ma ne musuma dugg ci télé waxtaan lu dul tey jii.
Ndeysaan, macha Allah, kontaan nañu.
Dag ma laal.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga ne Dakar ne dort pas bi ñoo def, ñu def ko ci kii gàmmu mbaa ñu def ko ci kii Dakar ne dort pas ci l'islam.
Waaw.
Man foofu la sama foofu nga yóbbu sama lépp.
Fi ma wokk foofoo xesen.
Ak foofu xasan. Loolu dama bëgg ñu dëggal ko, bu fekkee ne lu ñoo cotisé, lu fekkee ne ñoo kii dugal.
Ah, nañu góorgóorlu rek, sponsor yi taxaw.
Ñeneen ñi koy def ci Dakar ne dort pas, bu booba Boubacar sama doom ju baax jooju, macha Allah, jàllu jëri di ko def ak Pape Cheikh ñoom. Ah, ñu def ko ci diine bi, ndax nitu diine yaa ngi fi te yéen yéen a ci mën a dugal seen loxo. Bu ko defee ñun tamit ñu def Dakar ne dort pas en l'islam.
Man ne bugg naa.
Ndax kat ñun tamit béy dafa gàtt, waaye ci jur gi la bokk.
Man Liberté 6 laa dëkk de.
Ah, mu ngoog, jeex na tàkk. Su ko defee xam naa ne yow bi ñuy def moom première émission bi ñuy def rek, dañuy ñëw Liberté 6 rek, ci rond-point Liberté 6 bi rek, woo suñu doomu xale yi dund sunna yëpp, ñu muuru ñoom it, daal di jaagar jaagari, daal di def mode islamique, ñoom it daal di muuru, ndax ñiy muuru ci la ñu bokk, ñiy sellal ci la ñuy bokk. Suñu doom yi nga xam ne ñu ngi jàng alquran, ñoom it ci réew mi la ñu bokk. Su ko defee suñu président Alaaji Youssou Ndour daal di ñuy jox nag benn concert boo xam ne dañuy woo woykatu diine yi, ku mel ni ñoom Seyda Binta Thiam, xale waaw ñu baax ñooñu, ñun tamit ñu wane suñu bopp nag.
Waaw, man de loolu intéressé na.
Ah, man intéressé na la. Kon nag gis nga ne ni ko Yàlla génnee noonu rek comme ça.
Amiin, bu fekkoon ne dañuy kii, man ñun ñooy numéro 1 waa Liberté 6 fii.
Waa Liberté 6 jeex na.
Liberté 6 nord fii.
Bind naa Liberté 6 numéro 1.
Ci deux voies Camp Pénal gi fii.
Deux voies Camp Pénal, yow ñoo dëkk.
Ah, yow pan macha Allah.
Ndax man maa ngi dëkk HLM Grand Yoff.
Kontaan naa.
Kon xam nga, gis nga vendredi passé li imam Ban ubbi foofu ci Scat Urbam, diggante Liberté 6 ak HLM Grand Yoff.
Wax nga dëgg.
Ah, am nañu cër nag ci dëkk bi.
Dëgg la.
War nañu nag wane suñu bopp. Man nag bëgg naa ñu wane suñu bopp.
Waaw, baax na.
Ndax suñu doom yi tamit waruñu rek toog, amuñu ñoom tamit Dakar ne dort pas.
Ah, man de.
Parce que ñun tamit laaj na léeg-léeg guddi yi ñu def suñu soirée islamique grand théâtre, daal di wane, daal di woo woykatu l'islam yi. Ah, ñu daal di ñëw, ñu daal di wane suñu bopp ñun tamit, def ko nag suñu mode l'islam, julli, ñaan, zikkar, yiw, sañse, wane sañse l'islam bi nag.
Foofu Malick Sow teg foofu.
Oustaz Malick Sow daal di yuuxu. Waa léegi boo Adja Zeynabu, Adja Zeynabu, boo may may ci Malick Sow, bëgg naa nga may ma benn bu sew nag ci Malick Sow.
Du ko bàyyi. Ah, xam nga ak baax bi daa neexul.
Waaw, kontaan naa, xol bi sedd na. Xam naa du ñàkk bés ma invité ko ndeysaan Oustaz Malick, sama càmmiñu bopp boobu. Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye Diatta, waay ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax waay. Waaw, léegi nag ndeysaan, macha Allahu taala, gis ngeen, ah, nii rek la demee. Incha Allahu taala, xam naa ci émission yi kilifa yaa ngi ñuy dégg, ñun tamit dinañ préparer suñu Dakar ne dort pas islamique nag, wala préparer suñu ay soirée yoo xam ne soirée islam lay doon, comme ni ñu doon defee tabala. Gis ngeen temps wu koor gi, mais xam nga Sénégal li fi metti mooy diine ji dañ ko bëgg a yemale rek ci weeru koor, wala dem màkk ñëw muuru 40 jours mureeku. Dañ ko bëgg a continuer ba nga xam ne 24 heures sur 24, 30 1er janvier muharram ba beneen muharram tam xarit dellu si, ñun tamit ñuy dund suñu diine, di def nag suñu mbiru àdduna mais en l'islam. Su ko defee may nuyu sama yaay yi comme ni ma koy faral di waxee, di nuyu, jël nuyoo góor ñëpp teg ko si loxo kaaw, sama borom kër bu baax boobu nga xam ne macha Allah, dama koy ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram. Jël nuyu yaay yëpp teg ko ci loxo Adja Kumba Waali, mu joxal ma ko Ndey Marème Jongo ak ñoom Adja Degen Fall ak sama ñoom yaay Adja Baxaw, Ndey Soxna Mbuub, sama yaayu bopp jooju. Yaay booy, maa ngi lay nuyu di la ziar, di wax ne namm naa la lool yaay booy. Su ko defee léegi ñu nuyu suñu mbokk yi nekk Europe yëpp, Amérique ak Arabie Saoudite, bàyyiwuñu kenn. Di jaale suñu mbokk yi nga xam ne rek wàññeeku nañu. Ma leen di fàttali Alaaji Bàcci Gajaga mi nga xam ne génn na àdduna tey la koor bi di ñëw si guddi suba lañ koy defal levée du corps fële ci hôpital Fann. Di ko jaale soxnaam Yaasin, di ko jaale yi tamit Serigne Diop médiateur, di ko jaale Maam Awasi, di ko jaale mboolem jullit, Xadi Sàmb itam ma koy jaale. Di wax daal yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Àjjuma ji nag, ku julli ba pare na nga ñaan Yàlla fi Yàlla sotti ndox mu sedd guy. Ñii meeting, meeting si jàmm ak salaam, ñibbi si jàmm ak salaam, kenn bañ a gaañu. Place boobu ñaanatuñu benn deret tuuru fa, ñaanatuñu benn bakkan wadd fa. Nañu meeting suñu meeting pare, police bàyyi ñu, police ñibbi si jàmm, xale yi ji bàyyi ñibbi si jàmm. Ñun tamit macha Allahu taala ñu toog accueillir information yi si jàmm, xaar suñu ay gan muy francophonie bi, ñu sargal suñu ancien président Abdou Diouf ak waa ñoñam yi muy àndal, ba ñu xam ne dëkk bi dëkku taraanga la, tourisme bi mën a ñëw, développement bi mën a ñëw, xale yi mën a jàng, ñu jëm ca kanam. Di ñaan Yàlla, maa ngi leen di dénk Yàlla mi nga xam ne dénkaane macha Allahu taala dara mënu koo sànk.
May nuyu sama doom yu jigéen yépp, te ko ci loxo ba Aïcha Ñaam, mu joxal ma ko. May fóon bébé Amina Mbay, maa ngi koy fóon, sama sët bu baax boobu, bu rafet boobu nga xam ne sawarul ci samay mbir, waaye man bëgg naa sët yépp. Ñoom bébé tonton, maa ngi leen di nuyu, ñoom bébé Yacine Gueye, di wax rek wa axiru daawaana ani alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, ba beneen àjjuma.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم.